Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di àndaat ak yéen ci liggéey bi Timis TV, ci liggéey weeru koor bi. Xam ngeen ne nag fi maas yi ngeen di jàkkaar lool moo di ndogu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci ëttu kër Serigne Cheikh Fall Bayu Góor, njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, jëm ci njabootuk Cheikh Moudou Moustapha Fall Karim, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Lo, ñu koy wax Serigne Moustapha Ndiagne. Kon ndog yooyu nga xam ne dafa jóge Paleen ci kër Sëñ Cheikh Ndigal Fall, nga xam ne mooy jëwriñu Sëñ Cheikh Fall Bayu Góor. Kon ñoom ngeen di gis ni ñuy tolloo nag ak fi nga xam ne rek moo di ginnaaw kër mag moom gi war a mën a tourné ci buntu jumaa ji jubali Daaru Xudoos. Muy mbooloo moom nag takku nañ lool, macha Allah, ay góor ak ay soxna, ay ndaw, ñëpp a ngi ci biir. Ngeen gis nag bool yooyu ngeen di gis muy xeewal yi nga xam ne rek moom la ñu fàggu, muy xeewal yu mucc ayib nag. Ci noo ko xalaate rek weesu na foofu ci ay baax baax, comme ni ko gone yi waxee, ñu di ko defal rek muy loo xam ne nag cosaan la ci njabootu Baye Fall, soxi ko ca maam Cheikh Ibrahima Fall ba ñi ko wuutu ñëpp ba fi ñu toll. Liggéey boobu di wéy saa su ne rek, muy gën di murite, waaye di gën di baax, di gën a sedd xol. Kon image yi mu ngi noonu. Timis TV di leen ñaanal jàmm, di sàkku ngeen ñaanal ñu jàmm, di leen ñaanal ndogu jàmm. Jaajëf.